Salaamaaleykum soppay football yi, ñoo ngi di siyaar waat, di béggee képp ki béggee football ci la 3 minutes de Talibé Khalifa sur l'info, sur le voie des sports. Kon nag mi ngi noonu, final bi nga xamante ni moom la ñëpp di waaj, muy Liverpool ak l'équipe bi nga xamante moo di bu Real Madrid. Ñëpp di ko programmer, di ko waajal, surtout ñi nga xamante ni ñu ngi foofu à côté de France. Liverpool Real Madrid ñu tase woon c'était en 1981, Liverpool gagné woon ko 1 but à 0 1981. Ñu dal tasewaat en 2018 joxe ca Ukraine, ca Kiev, Real Madrid gagné ko par 3 buts à 1, but de Sadio Mané ak kii Gareth Bale, doublé de Gareth Bale, benn but de Karim Moustapha Benzema. Doon mu nekkoon match boo xam ne match bu neexoon la. Léegi nag ñu war a dem foofee ca France encore, gannaaw bu ñu fa demoon 1981, ñu war a tasewaat France sa Stade de France. Ale ba match boobu ñu footballoon ko ca Parc des Princes, Liverpool gagnoon ko 1 but à 0. Léegi nag ñu war a demaat France, waaye nag Stade de France la ñu jëm. Mu nekk final boo xamante ni final bu compliqué la, final boo xamante ni final bu naqaree waxtaanee la, muy deux équipes yi nga xamante ni ñoo war final boobee. Final bu dee Liverpool, par rapport ak li ñu gis ci moom depuis mu dugg ci 2022 ba tey foofu ca Premier League, benn équipe dooru ko, day niil wala mu am li nga xamante moo di victoire. Mi di Real Madrid, depuis bu nekk classement bi dugg ci 2022 tey wàcc ko, day dóor niil wala mu am défaite boo xamante ni du ko tey nekk ci bopp li nga xamante moo di classement bi. Mu éliminé City, éliminé Chelsea, éliminé Paris Saint-Germain, doon équipe yoo xamante ni ñoom la ñu gënoon favoriser, maanaam ñoom la ñu gënoon jox favori ci kër Real Madrid sax ne ñoom ñooy li nga xamante moo di Ligue des Champions. Real nag dem Ligue des Champions final, lu ci ëpp nag li ñuy wax mooy Real bu demee final du ko ñàkk, wala li mu ko ñàkk du bari. Ki nga xamante ni moo di Liverpool tamit noonu la, final bu mu mën a doon moom dafa kii, final bu mu mën a doon bu fa dem, bu xasee ba jekk final rek, lu ci ëpp rek da koy faral di jël moom Liverpool. Ñaari équipe yooyu ñoo tesee, du yomb tey, mënul yomb tey. Ñaari équipe la yoo xamante actuellement ci football bi la ñu gis ne ci wàllu expérience dañ ci dox lu baree bari bari, équipe boo jàpp te duñu bàyyi ci ñoom, dañ ci dox lu bari bari, surtout l'équipe de reste. Ñoom bu ñu xasee ba ne ci terrain bi, ni ñu duggee ci terrain bi noonu la ñu génnee terrain bi. Mais mii di Real Madrid mën na ñëw nelaw ak yow, nelaw ak yow ba dernière minute mu ñëw tàkk def li muy def ci la fa dem. Équipe yi mu éliminé yëpp ci quart de finale, huitième de finale, demi finale, noonu la leen éliminé. Kon mu nekk match boo xamante ni match bu décisif la ñuy gis, parce que gisuñu benn équipe boo xamante ni ci sa match da ngay défendre, benn équipe boo xamante ni gis nañ ci sa match ne yow da ngay toog xaar di xaar sa adversaire. Kon ñi nga xaar match boo xamante ni daal match bu bëri rythme, match bu am së, match bu am football, maanaam match boo xamante ni daal ca dëgg-dëgg arbitre bu am bopp lañ ko war a jox nag, parce que match yi ay ndaanaan na fay tese, ay jàmbaar na fay tese. Waaw, ku ne Karim Moustapha Benzema, Luka Modric fee nga dem fekk fa ñoom Henderson, fekk fa ñoom Thiago Alcantara, yaakaar naa ne boobee match du match.